Alhamdulillah, ñu ngi ci suuratu Yaasin, ci aaya numéro 37 ba tey. Borom bi subhaanahu wa taala di wax li nga xamante ne ay kawtéefam pour rek nit ñi mun a dellu ci li nga xamante ne moom mooy ci wéetal borom bi subhaanahu wa taala. Ay màndargay borom bi subhaanahu wa taala du jeex, du jeex. Bu ñu ñëwee ci delluwaat ginnaaw, mooy borom bi subhaanahu wa taala bu muy wax ne: wa ayatun lahumul ardul mayita axyaynaaha wa axrajna minha habban fa minhu yaakuluun. Nga xamante ne suuf si tey, nga xamante ne suuf si tey, borom bi subhaanahu wa taala moo koy dundal. Borom bi subhaanahu wa taala moo koy dundal, daal di ci génnee li nga xamante ne ay pepp ak ay gàncax ak ay garab ngir doomu aadama yi, ngir ñu mun ci lekk. Moo tax mu ne li yakulu min samari. Kon foofu noonu, kan lañu war a sellal, kan lañu war a sant? Mooy borom bi subhaanahu wa taala. Nu muy dundalee suuf si wala nu muy dekkilee suuf si muy dund, noonu lay dekkilee bésu, noonu lay dekkilee doomu aadama bésu àllaaxira. Inna alladi axyaaha la muxyi lmawta wa innahu ala kulli cheyin qadir. Kon loolu noonu dafa bokk ci ay borom bi subhaanahu wa taala, ci ay màndargaam. Borom bi subhaanahu wa taala mu wax: subhaana alladi xalaqa al azwaja kullaha mimma tumbitu al arda wa min anfusihim wa mimma la yaclamuun. Kon sell ñeel na, sant ñeel na borom bi subhaanahu wa taala bi nga xamante ne moom moo bindi peer yi ak lépp loo xamante ne luy génn ci suuf. Anna sababna al maa sabba thumma shaqaqna al arda shaqa. Moo wàccee ndox bi, daal di xotti li nga xamante ne suuf si ba gàncax yi nga xamante ne génn ci wala pepp yi. Moo ñu bind tamit, wa min anfusihim, moo ñu bind suñu bopp. Yooyu yëpp aaya la. Doomu adama bu xoolee boppam ci kaw ba ci suuf, mu xam ne borom bi subhanahu wa taala rek a mën a bind. Sunu allahi alladi atqana kulla shay. Borom bi subhanahu wa taala am na lu mu bind tamit xamuñu ko. Am na lu bëri bëri loo xamante ni borom bi subhanahu wa taala bind na ko te doomu aadama yi xamuñu ko. Wa mimma la ya'lamuun. Doomu aadama rek bu muy nekk ci biiru yaayam, bu muy génn, fekk bu mu ñëw ci àdduna bi xamul dara. Borom bi subhanahu wa taala loolu wax na ko ci suratu Nahl: wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a. Yàlla moo leen génnee seen biiru yaay, fekk bu ngeen di ñëw xamu leen dara ci àdduna, xamu leen dara ci àdduna. Borom bi subhanahu wa taala mu wax: wa ayatun, ay kawteefam wala ay aayam wala ay màndargam, lahum ñeel leen, al leylu, guddi. Ginnaaw bu mu waxee ne suuf si moom moo koy dundal, mu ñëw nag ci guddi, mu nekk lu yéeme. Mu ne naslaxu, dinañu bocci, minhu, ci guddi googu noonu, annahaara, bëccëg. Yuqallibu leyla wannahaar, nu ko neex lay changer guddi gi ak bëccëg bi. Wa bi leyli afala taaqiluun. Guddi gi rek doomu aadama war na ci xelu, war na ci xelu. Mu nekk loo xamante ne doomu aadama da ko soxla. Bu demee liggéey wàcc, day bëgg a noppaleeku, day bëgg a dalu, day bëgg a dalu. Donte ne 8 heures de temps la nelaw wala 7 heures de temps, day bëgg a dalu. Kon guddi gi lu kéemaane la. Wa ayatun lahumul leyl naslaxu minhu nahaar, naslaxu minhu nahaar.
Borom bi subhanahu wa taala même ba ci yenn saar yi tuddee na ko guddi, suratu leyl. Imagine borom bi subhanahu wa taala guddi gii su ko defoon adduna bi yëpp mu nekk guddi, kon doomu aadama yi dañuy sonn, doomu aadama yi dañuy sonn. Qul araaytum in jaala allahu alaykum alleyla sarmada ila yawmi alqiyama man ilahun gayru llah yatikum bidiya afala tasmaun. Borom bi subhanahu wa taala su jëloon adduna bi yëpp mu nekk guddi, mu sax continuer ba bésu àllaaxira, amul kenn kenn koo xamante ne ku mun a andi bëccëg. Mu waxaat tamit ci beneen aaya: qul araaytum in jaala allahu alaykum annahaara sarmadan ila yawmi alqiyama man ilahun gayru llah yatikum bi leylin taskunuuna fii afala tubsiruun. Su jëloon adduna bi yépp def ko mu nekk bëccëg, mu daal di sax, duñu gis guddi, kon dañuy sonn. Amul kenn koo xamante ne ku mun a andi li nga xamante ne moom mooy guddi. Moo tax mu ne wa min rahmatihi jaala lakum alleyla wannahaara li taskunu fii wa li tabtaxu min fadli laallakum tashkurun. Dafa bokk ci yërmande mu def li nga xamante ne mooy guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg, pour ñu mën a sant borom bi subhanahu wa taala, pour ñu mun a sant borom bi subhanahu wa taala. Wa ayatun lahum lleyl naslaxu minhu nnahaar fa ida hum muzlimuun, fa ida hum muzlimuun. Mu ne wa aaya, ay kawtéefam wala ay màndargam, ay aayam, lahum ñeel ne al leylu guddi. Mu ne naslaxu, mu ne dinañu bocc minhu ci moom annahaara mooy bëccëg, dinañu génnee ci li nga xamante ne guddi gi, dinañ ci génnee li nga xamante ne bëccëg. Mu ne fa ida hum muzlimuun, ñu nekk ñoo xamante ne way lëndëm, daaxiluuna fi zalaam, ñu dugg ci li nga xamante ne ci guddi. Borom bi subhanahu wa taala, kon loolu noonu dafa bokk ci ay kawtefam. Mu ñëw mu ne wa shamsu, mooy jant bi, tajri dafay daw. Wa shams mu nekk beneen kawteef, beneen màndarga, beneen alaama, mooy jant bi, tajri dafay daw, li mustaqarrin, ci saxuwaayam, laxaa ñeel ko. Mu ne zalika, loolu, taqdiiru, mooy nattale wala mooy kàttanu borom bi subhanahu wa taala bi nga xamante ne moo def loolu, mooy li nga xamante ne mooy jant bi. Al azizu mooy ki nga xamante ne kuy not, al alimu mooy ku xam. Kon jant bi moom moo ko nattale. Am na ay riwaay yoo xamante ne ñëw na, mais boroom xam-xam yoo xamante, boroom xam yi nee nañ riwaay daif, ñu ne jant bi mooy palaasam bi nga xamante ne foofu lay dem dal, mooy taxta arsh, mooy ci suuf arsh borom bi subhanahu wa taala. Mais riwaay yooyu dañoo daif. Kon jant bi ay kaawteef la ci kaawteefu borom bi subhanahu wa taala. Mu ne wal qamar, weer bi tamit, lii di weer bi aaya la, kaawteef la. Mu ne qaddarnaahu, borom bi subhanahu wa taala nee na ñoo ko dogal, manazila, ci ay wàccuwaayam. Dogal nañ ko ci li nga xamante ne ci ay wàccuwaayam. Boroom xam ne dañuy wax ne weer bi fu muy wàcc, bërëb yi boo ko doon compter mot na 27 ci yenn mufassirun yi lu ñu wax. Wal qamara qaddarnaahu manazila. Mu ne xatta aada, ba mu mujj nekk kal urjuni al qadim, comme bankaasu tàndarmu, comme bankaasu tàndarmu alqadim bu yàgg. Kon weer bi ak jant bi tamit mu doon li nga xamante ne ay kawtéef. Xool leen mbokk jullit ñi, weer bi léeg-léeg mu ñëw, bu muy doo génn mu ngi mel ni comme zaaru bankaasu tàndarmu.
Mu dem di dem, di rëy par tuuti tuuti. Bu demee ba nga xamante ne ba 15 jours, mu delluwaat kal urjunil qadim, di wàññeeku, di wàññeeku, di wàññeeku. Kon kooku kan moo ko mun? Mooy borom bi subhanahu wa taala. Borom bi subhanahu wa taala rek moo mun loolu. Wal qamara qaddarnaahu manazila hatta aada kal urjuni al qadim. Léeg-léeg nga gis jant bi, doo ko gis mukk mu taseeg li nga xamante ne weer bi. Weer bi léeg-léeg mu leer naññ, léeg-léeg leeraay bi xaw a wàññeeku. Kon yooyu yépp ay kéemtaanu borom bi subhanahu wa taala la. Borom bi subhanahu wa taala mu wax, mu ne la shamsu, mu ne déet jant bi, yanbaghi, ñeelul, laha an tudrika al qamar, muy jot li nga xamante ne mooy weer bi. Mu ne wala leylu, guddi gi tamit, saabiqu nahaar, muy jot li nga xamante ne mooy bëccëg bi. Ñu ne daal bëccëg bi moo war, jant bi moo war a génn, weer bi génn place am, musuñu ko dégg. Mu ne wa kullun, ñoom ñépp, yasbaxuuna, ñu ngi féey, fii falakin, ci seen nguunu. Kon weer bi ak li nga xamante ne jant bi, ku ci nekk mu ngi féey fi nga war a féey. Ku ci nekk mu ngi féey fi nga war a féey. Loolu moo tax boroom xam-xam yi di wax, ñu ne jant bi léeg-léeg mun na génn fii li nga xamante ne fii Sénégal, ñu nekk ci bëccëg, nga woote Chine, fekk ñoom ñu ngi ci guddi. Kon gis nga borom bi subhanahu wa taala ay kéemtaanam. Léeg-léeg nga gis ñun ñu nekk fii ci li nga xamante ne ci bëccëg, nga dem Amérique, ñoom ñu ngi ci guddi, yeewooguñu. Kon yuqallibu leyla wan nahaar. Kon borom bi subhanahu wa taala lu ko neex lay changer guddi gi ak bëccëg bi. Mu nekk loo xamante ne yërmande ci li nga xamante ne si jaam ñi, mu nekk loo xamante ne yërmande si jaam yi. Kon doo dégg aussi tamit ñu ne la jant bi ñëw na palaasu weer bi, wala weer bi ñëw na palaasu li nga xamante ne jant bi. Loolu doo ko dégg mukk. Kon yooyu mu doon ay kéemtaanu borom bi subhanahu wa taala. Bu suñu dégg aussi tamit ne ñaari guddi am na, ñu ne suñu réew bi fii ñaari guddi moo am, dañoo yeew, dañoo nekkoon ci guddi, ñu yeew fekkaat beneen guddi la, loolu amul, musuñu ko dégg. Kon borom bi subhanahu wa taala yafalu ma yasha, lu ko neex lay def. Kon yii mu doon ay kawtéef borom bi subhanahu wa taala boo xamante ne jullit war na ci jàngee li nga xamante ne mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala. Xool leen jant bi nuñ ko aajowoo. Léeg-léeg boo fóotee bëgg a weer, da ngay aajowoo par exemple jant bi pour mu wowal sa yére. Léeg-léeg bu seddee sax, yenn seddaay, comme yenn dëkk yi nga xamante ne day neige, nga xamante ne dañuy yàqamti jant bi génn ba ñu dem toog ci li nga xamante ne ci tàngoor boobu noonu. Dañuy wax ne tàngoor ci la deret bi di circuler, ci la deret bi di gën a li nga xamante ni circuler. Kon yooyu yëpp ay kéemtaanu borom bi subhanahu wa taala. Borom bi subhanahu wa taala ci biir Alquran mu tuddee benn saar bu ñuy wax suratu Ash-Shams, wa shamsi wa duhaha, suratu Shams. Kon yooyu yëpp mu doon ay kéemtaanu borom bi subhanahu wa taala. Borom bi subhanahu wa taala di ñëwaat mu ne wa aaya ba léegi ay kéemtaanam. Ginnaaw bi mu waxee li nga xamante ne mooy suuf si mu dundal ko, mu ñëw ci li nga xamante ne guddi, mu ñëw ci li nga xamante ne jant bi, mu ñëw ci li nga xamante ne weer bi. Mu ne weer bi ak jant bi, ñoom ñaar ku ci nekk mu ngi féey fu mu war a féey. Guddi gi bi du jiitu bëccëg bi, bëccëg bi tamit du jiitu guddi bi. Mu ne wa aaya, mu ne wa aaya ak kéemtaan tamit, ay kawtéef, lahum, ñeel leen.
Mu ne anna xamalna, mu ne ñun ñoo yenu zurriyatahum, seen li nga xamante ne seen sët yi ak seen doom yi. Mu ne fil fulkil mashhuun, ci gaal boo xamante ne bu fees dell. Mooy kan? Mooy Nuux alayhi salaatu wassalaam. Borom bi subhanahu wa taala bu waxee ne wa awxayna ilayhi an isna'il fulka bi ayunina waxyina, moo ko wax yi pour mu defar gaal bi. Bu mu defaree gaal bi, ñu ko gëm yéeg. Borom bi subhanahu wa taala bu ñu wax mu ne fa ma amana maahum illa qalil, ñu néew ñoo ko gëm. Loolu moo tax yenentu yi, am na yenentu yoo xamante ne seen daawa ay benn nit moo leen doon gëm, am na yoon yoo xamante ne seen daawa ay ñaari nit, am na si yenent yoo xamante ne ay ñetti nit. Wax dañuy saa salaam ne di wax ne mu ne bésu àllaaxira da ngay gis yenent boo xamante ne day ñëw fekk kenn kese moo ko gëmoon. Nga gis yenent boo xamante ne mu ñëw bésu àllaaxira fekk ñaar nit rek ñoo ko gëmoon. Kon yenent Yàlla Nuux, ginnaaw bu mu wootee li nga xamante ne 1000 années, fa ma amana maahum illa qalil, yàggoon ci li nga xamante ne ci daaw. Mu ne wa ayatun lahum, mu ne ay kawteef yi nga xamante ne ñeel leen. Mu ne anna xamal naa, ñun ñoo yenu zurriyatahum, seen sët yi ak li nga xamante ne seen njaboot. Mu ne fil fulkil mashhuun, ci gaal boo xamante ne bu fees dell. Mu ne borom bi subhanahu wa taala daal di wax mu ne wa xalaq naa, ñu bindi, lahum, ñeel leen. Subhanallah, da ngay gis ne borom bi subhanahu wa taala lu bëri lu muy bind dafa ñeel doomu aadama, pour ngir doomu aadama yi. Boo xoolee ci biir Alquran, wa saxara lakum shamsa wal qamar, moo leen tàggatal li nga xamante ne mooy jant bi ak weer bi. Asamaan si pour doomu aadama yi la, suuf si pour doomu aadama yi la, jant bi pour doomu aadama yi la, weer bi pour doomu aadama yi la, mala yi pour doomu aadama yi, loolu yëpp. Mais doomu aadama yi foo leen fekk dañuy weddi xéewalu Yàlla. Dama tax ci suratu Ibrahim bu mu waxee yooyu yëpp, xalaqa samawati bi xeyri amadin tarawnaha, mu daal di wax ne wa shamsa wal qamar, wa saxara lakum shamsa wal qamar daa'ibayn. Mu ne wa aataakum min kulli ma saaltumu, lépp loo xamante ni luñ laaj Yàlla, luñ ko ñaan, jox nañ ko. Mu ne wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Mu ne bu ñu toogoon di compter, di wàññi, di lim xéewalu borom bi subhanahu wa taala, duñ ko mën a peeg. Wa ataakum min kulli ma saaltumuh. Kon afa bi nicmatillahi yakfuruun. Lu tax ñuy weddi xéewalu Yàlla? Tey bu ñu ñëwee ne kan moo bind jant bi, wala in saaltahum man xalaqa samawat wal ard, lu ñu wax? La yaquluna Allah, dañuy wax ne Yàlla. Bu ñu leen laajtee kan moo bind jant bi ak weer bi, ñu ne Yàlla. Mais bu ñu ñëwee ne Yàlla kese lañu war a jaamu, déedéet, ñu ne non, fu ñu dendale ko ak keneen. Subhanallah, gayr maqul. Ñun ñëpp xam nañu Yàlla moo bind asamaan ak suuf, moo bind li nga xamante ne jant bi, moo bind weer, moo ñu bind. Mais bu ñu ñëwee pour jaamu ko moom dong dong dong, non, ñu ne foog ñu utal Yàlla, ñu dendale ko ak keneen wala ñu utal ko morom. Kon loolu dafa yenduwul maana, dafa yenduwul maana. Mu ne wa xalaqnaa lahum, mu ne ñu bind lahum ñeel leen min mislihi, lu mel ni gaal bi, comme lu mel ni gëlëm warukaay la, lu mel ni oto, lu mel ni saret, yu mel noonu yépp, maa yarkabuun, lu ñuy war, lu ñuy war. Mbokk jullit ñi, xool leen li nga xamante ne moom mooy gaal. Gaal bi nga xamante ne wala bateau bi nga xamante ne buy daw ci biir géej gi, muy daw. Léeg-léeg nga gis bateau yoo xamante ne yenn ay conteneur, ay mille mille et quelques tonnes. Mais kan moo ko téye? Kan moo koy dawal? Mooy borom bi subhanahu wa taala. Même matière bi nga xamante ne moom moo defar bateau bi ak li nga xamante ne ndox buñ ciy sotti wala essence ak yu mel noonu yépp, kan moo ñu ko jox? Mooy borom bi subhanahu wa taala. Bant bu ñuy defaree li nga xamante ne mooy gaal bi wala bateau bi, kan moo saxal garab bi? Kan moo saxal bana garab bi? Mooy borom bi subhanahu wa taala. Yooyu yépp mu nekk li nga xamante ne xéewalu Doomu aadama yi. Da moo tax kuffaaru Quraysh wala yéeféer yi, saa yu demoon ci li nga xamante ne ci géej, bu ñu amoon problème, kan la ñuy woo? Mooy borom bi subhanahu wa taala. Fa lamma najjaahum ila al barri ida hum yushrikuun. Mais bu ñu demee ba borom bi subhanahu wa taala daal di leen di xettali, sauver leen ba ñu egg ci tefes bi, ñu commencé bokkaale Yàlla, ñu commencé bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Kon yooyu noonu ay bateau yi nga xamante ne ñooy daw ci kaw géej bi, ñu xam ne xéewalu borom bi subhanahu wa taala, bu ko neexee suruxal ko, bu ko neexoon, bu ko neexee suruxal ko. Am na xew-xew bu musa fii xew fii Sénégal. Kan moo labal bateau bi? Kan moo ko suruxal? Borom bi subhanahu wa taala. To ay mille et quelques personnes ñoo ci dee, 2000, ñu ci dee bëri nañ, ñu ci dee bëri nañ. Même avion bi, kan moo ko téye? Borom bi subhanahu wa taala. Subhanallah, léeg nit ki nekk ci biir avion ngay xalaat ndax lii dina daanu wala du daanu, mais kan moo ko téye? Borom bi subhanahu wa taala. Awalam yaraw ila tayr fawqahum saafat wa yaqbidna ma yumsikunna illa arrahman. Picc bi kan moo ko téye? Borom bi subhanahu wa taala. Avion bi kan moo ko téye? Borom bi subhanahu wa taala. Li nga xamante ne yëpp ay 200 personnes, 300 personnes, surtout yenn avion yu rëy, du to yab lu toll ni loolu nekk ci kaw jaww bi di naaw. Subhanallah, borom bi subhanahu wa taala moo ko téye. Kon borom bi subhanahu wa taala di wax: wa ayatun lahum anna hamalna dhurriyatahum fi lfulki almashhun wa xalaqna lahum min mislihi ma yarkabuun, ma yarkabuun. Léeg-léeg nga war fas di dem, wala léeg-léeg nga war li nga xamante ni gëlëm wala mbaam di dem, wala oto, wala li nga xamante ne train wala métro, yooyu yépp kan moo koy dawal ku dul borom bi subhanahu wa taala? Yooyu yépp borom bi subhanahu wa taala moo koy dawal. Bu ko neexee, par exemple, train bi nga xamante ne moom nga yéeg, mu taxawal ko, mu daal di panne, panne bu ndaw. Léeg-léeg nga nekk sa oto di dawal diggante Dakar ak Thiès, nga egg fenn rek, oto bi jékki-jékki rek moteur bi am problème, moteur bi am li nga xamante ne moom mooy problème. Kon yëpp ay xéewal la yoo xamante ne borom subhanahu wa taala daf ñu ko xéewal. Wal xayla wal bigaara wal xamira li tarkabuha wa zina wa yaxluqu ma la taalamuun. Kon lu mel ni fas yeeg mbaam yeeg, mu nekk loo xamante ne ay warukaay la, mu nekk loo xamante ne ay taar la, mu bindi leneen loo xamante ne ñun xamuñu ko. Kon wa xalaqna lahum min mislihi ma yarkabuun. Xool borom subhanahu wa taala lu mu ci teg, mu ne wa in nasha, suñu neexee, su soobee borom bi subhanahu wa taala, nuxriquhum, ma labal leen, ma suruxal li nga xamante ne gaal bi. Ginnaaw bu ñu yebee seen bagage yeeg dugg ci biir gaal bi wala dugg ci biir bato bi, ñu egg ba fenn ci géej bi ba sori, borom bi subhanahu wa taala nee na wa in nasha nuxriquhum, suñu neexee ñu suruxal leen, daal di leen di labal, daal di leen labal comme nu mu labalee li nga xamante ne moom mooy Firawna ak li nga xamante ne mooy nitam yi. In nasha nuxriquhum fala sarixa lahum, kenn du fa mun a ne da ngay sàkku li nga xamante ne xettali ku lay xettali foofu la, wala ngay sàkku ndimbal foofu. Wala hum yunqizuun, du ñu mën a mucc ci li nga xamante ne ci dee tamit. Laa yanjuuna min al mawt. In nasha nuxriquhum fala sarixa lahum wala hum yunqizuun. Kan moo la mën a sauver foofu? Kan moo la mën a sauver foofu ku dul borom bi subhanahu wa taala? Ku dul borom bi subhanahu wa taala. Mais xoolal lu mu ci tegaat, borom bi subhanahu wa taala di wax, mu ne illa rahmatan, lu dul li nga xamante ne mooy yërmande borom bi subhanahu wa taala. Moom rek moo tee li nga xamante ne moom mooy gaal boobu noonu. Yërmande bi nga xamante ne bu jóge ci moom. Mu ne wa mataan, ak ay xéewal, ila xiin, ci diir boo xamante ne du nekk diir bu yàgg, ila xiin wala ci léegi-léegi. Kon yëpp mu doon li nga xamante ne xéewalu borom bi subhanahu wa taala. Mu ne wa ida qiila lahum, soo leen waxee, ittaqu, mooy ragal leen, Yéefar yi, buñ leen waxoon ne ragal leen borom bi subhanahu wa taala, ragal borom bi subhanahu wa taala mooy Yàlla lu mu la digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko. Amata Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, bu mu doon wax at taqwa mooy alxawfu min aljalil, mooy nga ragal borom bi subhanahu wa taala, wal amalu bi tanzil, nga jëfe li nga xamante ne mooy alquran, wa rida bil qalil, borom bi subhanahu wa taala lu mu la wërsëgal nga xam ne moom la la wërsëgal, nga doylu si. Mu ne wal istidaadu li yawmi rahil, nga préparé bés bi nga xamante ne moom ngay dem. Loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala bu muy dénk ñi nga xamante ne ñuy jiitu, lu mu leen dénk mooy ragal borom bi subhanahu wa taala. Te doomu aadama bu ragalee borom bi subhanahu wa taala, borom bi subhanahu wa taala nangul ko, daal di koy dugal li nga xamante ne mooy aljana. Innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. Yàlla ñu muy nangul mooy ñi nga xamante ne ñu ko ragal. Ñu muy nangul mooy ñi nga xamante ne ñu ko ragal. Même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi subhanahu wa taala wax na ko: yaa ayyuhan nabi ittaqillah. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga ragal borom bi subhanahu wa taala, na nga ragal borom bi subhanahu wa taala. Kon nit ki kan la war a ragal? Mooy borom bi subhanahu wa taala. Fala taxaafuum wa xaafuuni. Bu leen ragal sa noon yi moom, bu leen ragal. Kan nga war a ragal? Mooy borom bi subhanahu wa taala. Loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala di wax ne: wa ida qila lahum ittaqu, soo leen waxoon yéefar yi ne na wala mushrik yi ne moytu leen, ragal leen borom bi subhanahu wa taala, ma bayna aydikum, lu nekk seen kanam ci ay mbugalu àdduna, wa ma xalfakum, ak lu nekk seen ginnaaw ci mbugalu allaaxira, mu ne laallakum turhamuun, ngir ngeen mun a am yërmande borom bi subhanahu wa taala. Kon nit ki su fekkente ne ragal na borom bi subhanahu wa taala fii ci àdduna, dina am li nga xamante ne moom mooy yërmande borom bi subhanahu wa taala. Mu ne wattaqu naar, na ngeen ragal safara. Yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Ay nit ñi, fegal leen seen bopp li nga xamante ne moom mooy safara ak li nga xamante ne seeni waa kër, wa ahlikum naara. Yéen saa salaam wax ji ci xadis: ittaqillah haytuma kunt, foo mën a nekk na nga takkoo ak ragal borom bi subhanahu wa taala, parce que borom bi subhanahu wa taala mu ngi lay gis. Ya'lamu xaainata al ayuni wa ma tuxfi sudur. Lu nekk ci biir xol xam na ko. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, inna Allaha kaana ala kulli shayin raqiba. Lépp loo gis fii ci àdduna, borom bi subhanahu wa taala mu ngi koy contrôler, xam na ko, mu ngi koy surveiller, xam na ko. Ginnaaw bi nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala defal nañu ñaari malaaka yoo xamante ne kiraaman kaatibin, soo defee lu baax kii bind ko, soo defee lu bon bind ko. Kon bésu àllaaxira boo fa ñëwee amuloo fa lay, amuloo fa lay, te doo rëcc tamit, te doo rëcc. Xam-xam borom bi subhanahu wa taala kenn mënu ko peeg, kenn mënu ko peeg. Luy xew suba xam na ko, luy xew ginnaaw suba xam na ko, luy xew ginnaaw suba xam na ko. Adduna bi bu mu ko bindee ba léegi lu fiy xew, borom bi subhanahu wa taala xam na yépp. Inna kunna nastansixu ma kuntum taamaluun. Borom bi subhanahu wa taala moo ko doon enregistré di bindi, di bindi, di enregistré affaire. Kon jullit lu mu war a def mooy takkoo ragal Yàlla, fu mu mun a nekk. Mu ragal ci li nga xamante ne ci boppam, ragal ci li nga xamante ne ci doomam, ragal ci li nga xamante ne ci soxnaam yi, ragal ci li nga xamante ne ci njabootam yi, ci njabootam yi. La moo tax salafu saalih daan nañ dénk seen doom yi, dañu leen toog si ak yokkale seen doom: yaa bunayya ittaqillah, yow sama doom, ragalal Yàlla. Mais léeg-léeg ci doomu aadama yi nga ne kenn ragalal Yàlla, mu jékki-jékki aalu sa kaw, yaa ma gën a ragal Yàlla. Déedéet, loolu tazkira da lay fàttali ko rek, ne da nga war ragal borom bi subhanahu wa taala. Kon borom bi subhanahu wa taala wa ida qila lahum ittaqullah, wa ida qila lahum ittaqu, boo leen waxee ne ragal leen borom bi subhanahu wa taala, ma bayna aydikum, lu nekk seen kanam ci li nga xamante ne mooy mbugalu àdduna, wa ma xalfakum, wa ma xalfakum, ak lu nekk seen ginnaaw, ci mbugalu allaaxira, laallakum turhamuun, ngir ngeen mun a am yërmande borom bi subhanahu wa taala. Mu ne wa ma taatihim, mu ne Dikkalu leen li nga xamante ne aaya bu jóge ci borom bi subhanahu wa taala, min ayati rabbihim illa kaanu anha muridin, lu dul dañoo dumooyu li nga xamante ne moom mooy aaya boobu. Soo leen waxee alquran ñu dumooyu, soo leen waxee sunna ñu dumooyu. Amul benn aaya bi nga xamante ni saa salaam jamono yéefar yi wax na leen li nga xamante ne mooy kawteefu borom bi subhanahu wa taala, rawatina li nga xamante ne mooy alquran. Alquran bi ay kawteef dong la ci ay mandarga yoo xamante ne buy wan ne borom bi subhanahu wa taala dañ ko war a wéetal, dañ ko war a wéetal. Mais dañoo doon li nga xamante ne mooy bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Kon aaya yooyu dafa dem ba nga xamante ne njëriñul li nga xamante ne mooy yéefar yooyu. Kooku bu ñu jëlee ci misaal ci jamono jii, léeg-léeg doomu aadama mu nekk ci li nga xamante ne ci réer, léeg-léeg mu nekk ci réer, xamul, mais ginnaaw bi mu demee ba xam, ñu ne borom bi subhanahu wa taala di wax na ci alquran, wa ahalla allahu bay'a wa harrama riba. Li nga xamante ne moom mooy borom bi subhanahu wa taala dafa daganal li nga xamante ne mooy njaay, xaraamal li nga xamante ne moom mooy riba. Ñu wax la ko, nga dégg ko ci xutba wala nga dégg ko ci ay dars, fekk amoon nga ay compte yoo xamante ne macha allah ci yenn banque yi nga xamante ne intérêt bi moom day gën a yéeg ci kaw yu mel noonu. Bu nga ko déggee, dangaa war a taxallus min riba. Riba boobu noonu da nga ko war a bàyyi ba nga xamee ne riba dafa xaraam, parce que dégg nga aaya bi, wa ahalla allahu bay'a wa harrama riba, fa in lam tafaalu fa'zanu harban min allah. Mawiza la wax, mu nekk loo xamante ne mawiza, dégg nga ko, da nga war a bàyyi riba boobu. Mais su fekkente ne bàyyi loo ko, ñu koy continuer rek, dafa mel ni yaa ngi dumooyu aayay borom bi subhanahu wa taala, dafa mel ni yaa ngi dumooyu aayay borom bi subhanahu wa taala, comme li nga xamante ne yéefar yi ñu leen dumooyoo di dëddoo li nga xamante ne mooy aaya borom bi subhanahu wa taala, aaya borom bi subhanahu wa taala. Jullit bi léeg-léeg mu nekk ci li nga xamante ne ci ay caaxaan, soit muy carte wala muy naan sàngara wala mu nekk di njaaloo, xamu ko woon, mu dégg ne njaaloo dafa xaraam wala sàngara dafa xaraam wala carte dafa xaraam, wala tux dafa xaraam, mu dégg ko, dafa war a bàyyi li nga xamante ne caaxaan yooyu. Su ko deful rek mu continuer ci, dafa mel ni mu ngi dëddu wala mu ngi dumooyu aaya borom bi subhanahu wa taala. Kon wa ma taati min ayatin min ayati rabbihim illa kaanu anha muridin. Wa ida qila lahum anfiqu, mu ne wa ida qila lahum, suñ leen waxee anfiqu, mooy dépensé leen wala joxe leen, mimma razaqakumullah, ci lenn rek li nga xamante ne waxul lépp, dafa ne lenn rek, lu tuuti rek, waxuñu la nga joxe sa alal bi yëpp, lu tuuti lañ la wax nga saraxee ko. Mimma razaqakumullah, ci lenn li nga xamante ne moom la leen borom subhanahu wa taala wërsëgal. Nga dégg nag yéefar yi, qaala allazina kafaru, nga dégg yéefar yi, nga dégg naafiq yi, lillazina amanu, nga dégg yéefar yi ñu wax ne ñi nga xamante ne dañoo gëm, mu ne an nutimu, ñu ne ñun ma ay lu tax ñuy leel ñi nga xamante ne man law yashaau llahu at'amahu, su neexoon borom bi subhanahu wa taala mu leyal leen, mu jox leen, lu tax ñuy jox ñii? Bu neexoon borom bi subhanahu wa taala mu jox leen, lu tax borom bi subhanahu wa taala def ñu ngi nekk ñun ay xani ñu am, mu def jullit ñi def nekk ay pauvre? Borom bi subhanahu wa taala la neex, kon duñ leen jox dara. Yéefar yi loolu la leen wax. La moo tax Ibnu Abbas radiyallahu anhu dafay wax ne, mu ne Makka am na yéefar yu bon yu fa nekkoon, ay yéefar yu bon yoo xamante ne ñu nekkoon Makka. Suñ leen digaloon ne pour ñu saraxe, ak naafiq yi bu ñu leen digoon ne pour ñu saraxe yi nga xamante ne moom mooy miskin yi, dañuy wax ne wallahi ñi duñ leen sarax, duñ def loolu. Mu ne ñu daal di wax ne lu tax borom bi subhanahu wa taala def leen ñu nekk ay pauvre? Borom bi subhanahu wa taala am na moom, lu tax mu def leen ay pauvre, mu def ñu ñu nekk ñi nga xamante ne dañoo am?
Nekk ñoo xamante ni riche. Kon ñun ñu leen sarax. Anut'imu man law yashaau llahu at'ama. Yéefar yi yàgg nañ di wax loolu, yàgg nañ di wax ne bu neexoon borom bi subhanahu wa taala duñ jaamu suñu xërëm yi. Walaw shaa allahu ma abadnaahum. Bu neexoon borom bi subhanahu wa taala xërëm yi nii duñ ko jaamu. Walaw shaa allahu ma ashrakna. Bu neexoon borom bi subhanahu wa taala duñ ko bokkaale. Mais borom bi subhanahu wa taala ginnaaw bu mu la bindee daf la woon ñaari yoon, wa hadaynaahu najdayn, wa hadaynaahu najdayn, jox la ñaari yoon, ne na yoon bii mooy yoon bu baax, yoon bii mooy yoon bu bon. Léeg-léeg nga gis nit koo xamante ne ah, bu neexoon borom bi subhanahu wa taala ma duma sàcc. Sàcc yow la, dalaa neex rek. Ah, sàcc bi moom dalaa neex rek, mais borom bi subhanahu wa taala tere na la sàcc. As-saariqu wa saariqatu faqta'u aydiyahuma. Bu neexoon borom bi subhanahu wa taala, ah, du ma naan sàngara. Borom bi subhanahu wa taala tere na sàngara. Innama alxamru wal maysir wal ansaabu rijsun min amali shaytan fajtanibu laallakum tuflihun. Kon léeg-léeg doomu aadama terme yi nga xamante ni moom la bu neexoon borom subhanahu wa taala du ñu def lii, bu neexoon du ñu def lii, ah, lu bon lii. Borom bi subhanahu wa taala ginnaaw bu mu la wàccelee li nga xamante ni moom mooy alquran, wax ne ni tere la li nga xamante ni yu bon yépp, mu ne nga bàyyi ko. Kon soo ko defee yow la neex, soo ko defee yow la neex. Borom bi subhanahu wa taala mu wax mu ne zaharal fasaadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi nnaas. Li nga xamante ne moom fitna yi ñuy jural nii yëpp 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 ak yàqu-yàqu teef yëpp yëpp yëpp, ah, ñun ñoo ko liggéey, ñun ñoo ko liggéey. Parce que borom subhanahu wa taala daf ñuy tere ñu ne déedéet. Te boo xoolee mbokk jullit ñi, li nga xamante ni moom la borom subhanahu wa taala, ah, daganal jullit ñi moo ëpp fuuf li nga xamante ne moom la daganal li nga xamante ne mooy nit ñi, moo ëpp fuuf lu leen tere, moo ëpp fuuf lu leen tere. Nit ki naka lay gisee li nga xamante ne ay tayibaat yoo xamante ne yu dagan, ah, xool leen li nga xamante ne mooy xar ak li nga xamante ne mooy gëlëm ak li nga xamante ne mooy nag ak ginaar yeeg picc yi, ñanaaw yeeg yu mel noonu, façon pigeon yi, wa laxmi tayrin mimma yashtahun. Yooyu yëpp borom subhanahu wa taala defal ko doomu aadama, mu ne déedéet, dem ci mbaam xuux, ah, dem ci mbaam xuux nga xamante ne mu nekk loo xamante ne borom subhanahu wa taala da ko araamal. Nga ñëw ci façon jus, ah, léeg-léeg soxna yi ñuy defar ay jus jinjeer, jus buy yëg, jus bisaab ak daqaar di tax yu mel noonu yëpp, ah, ñu ngi koy defar. Nga ñëw ba ci boisson yi, mu ne la lii alcool bii mooy sàngara bii dafa araam. Mais doomu aadama déedéet, dafa mu jublu ci loolu. Ci yenn doomu aadama yi il faut ñu jublu ci li nga xamante ne ci loolu nga xamante ne bokk naa ne day tàggoo li nga xamante ne ak sa sago. Loolu moo tax borom xam-xam yi bu ñu wax ne ci biir aaya bi innamal xamru wal maysir wal ansaabu rijsun min amali sheytaan, mu ne aaya boobu am na lu toll ni 11 dalil boo xamante ne dafa ñëw di araamal sàngara ci biir aaya boobu noonu, ci biir aaya boobu noonu. Mu nekk loo xamante ne dafa bëri léegi, foo tourné baar, ah, ay jamono nañ 500 baar, xaw ma ndax yokk na wala yokk ci biir Grand Yoff fii 500 baar, ah, mbuus 100 francs yi, ah, imam neen ak mbuus 100 francs yi ak li nga xamante ne mooy kaas yi ñuy jaay ak kaas 100 francs yi ñuy jaay ak subhanallah, yooyu yëpp, ah, dafa yàq li nga xamante ne suñu gox bi de, ah, dafa neexul nag, mais yàq na suñu gox bi. Foo tourné léeg-léeg sooy dem jàq ja di nga compter lu toll ni trois bar ba quatre sax, ba quatre. Tey boo jógee li nga xamante ne fële di ñëw fii masjid Ali di nga compter lu toll ni quatre bar yu mel noonu, ay baaru clandestin, ay baar yoo xamante ne bu bëri fii ci ban njëriñ la am, ban njëriñ, ban njëriñ? Ah, yéen saa salaam di wax ne alxabru ummul fawahish, ummul xabaais, mooy ndeyu sàngara yi. Wax yéen saa salaam di wax ne par exemple ku koy naan ak ku koy defar ak ku koy transporter, ah, même ki nga xamante ne nekk na ci gise bi di encaisser xaalis yëpp, borom bi subhanahu wa taala mu ngi leen di rëbb, mu ngi leen di rëbb. Ah, alcool fu mu bëri rek day yàqu, day yàqu. Ah, beneen bi ñu ñëw ci beneen xeet bi mooy li nga xamante ne léegi ñu si léegi yenn jeunes yi di koy utiliser, mooy li nga xamante ne mooy yamba wala drogue bi nga xamante ne Léeg-léeg benn doom buñ ko jëlee rek mu ñu tàggoo ak seen sago, ñu tàggoo ak seen sago. Mooy andi li nga xamante ne mooy yenn violence yi, mooy andi yenn yi nga xamante ne dafa baaxul ci réew, dafa baaxul li nga xamante ci réew. La moo tax borom bi subhanahu wa taala lu ñu tere rek xam na lu tax, xam na lu tax. Ban njëriñ lañ tey gis ci sàngara tey? Ban njëriñ lañ ci gis? Ban njëriñ lañ gis ci drogue bi tey? Ban njëriñ lañ gis li nga xamante ne mooy ci yàmbaa beeg yu mel noonu? Amul benn njëriñ boo xamante ne gis nañ ko. Ba léegi bu njëkk ba sax da nga daan gis sax kuy ràbb benn kii sax, ni ñu koy wax des, kuy ràbb benn, buñ la gisee ñu jàpp la. Mais gars yi dañuy toog léegi, xoolal boo muuta ñu cuuraay la, fu nga toog boo rombee ñu cuuraay la, saxaar la ba nga saxaar, kenn mënu ci dara. Nasallah salaama wal afiya. Kon borom bi subhanahu wa taala di wax ne wa ma taati min ayatin min ayati rabbi illa kanu anha muridin. Mu ne wa ida qila lahum anfiqu mimma razaqakum qala alladina kafaru lilladina amanu anut'imu man law yashaa'u la at'amakum in antum illa fi dalal. Wala ñuy wax ne jullit ñi ñoom ñoo nekk ci réer bi bir, nekkate ñoom ñoo nekk ci réer, yéefar yi. La moo tax loolu la ñu waxoon ci suratul munafiqun, li ñu waxoon: hum alladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfaddu. Gis nga, hatta yanfaddu. Yéen de, lu tax ngeen di jox miskin yi? Lu tax ngeen di jox saxaaba miskin yi, par exemple? Lu tax ngeen di jox? Mu ne bàyyi leen hatta yanfaddu. Borom subhanahu wa taala ñu leen tontu: walillahi xazainu samawati wal ard. Borom bi subhanahu wa taala moom moo yor magasin asamaan ak suuf, walakin al munafiqina la yafqahuun, walakin al munafiqina. Loolu moo tax yéefar yi seen alal fi ñu koy dépensé mooy pour yàq li nga xamante l'islam, pour yàq li nga xamante l'islam. Tey boo xoolee borom subhanahu wa taala, boo demee ci suratul Anfal, muy wax ne inna alladina kafaru yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillah fa sa yunfiquuna summa takunu alayhim hasra summa yughlabun walladina kafaru ila jahannama yusharun. Walladina kafaru ila jahannama yusharun. Guerre yi ñoo koy dépensé tey, guerre yi, ñuy yàq réew bi, yéefar yi, lobby yi, wàllum góor jigéen, lu nekk lañ ci dépensé, lu nekk. Wàllum góor jigéen ak caaxaan yi, yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillah, pour rek mun a li nga xamante ne mooy baare li nga xamante ne mooy yoonu Yàlla. Borom subhanahu wa taala mu si teg fa sa yunfiquunaha, dañ ko joxe de, dañ ko dépensé de pour yàq li nga xamante l'islam. Fa sa yunfiquuna, mu ne summa takunu alayhim hasra, lu muy mujj ci ñoom mooy perte, alakande. Summa yughlabuun, lu mu yàgg-yàgg jullit ñi nañ noot li nga xamante ne yéefar yi. Loolu moo tax ala inna nasrallahi qarib. Borom bi subhanahu wa taala moo ñu dig. Moo tax jullit dafa war a am confiance, am gëm-gëm, wakiilu ci borom bi subhanahu wa taala. Borom subhanahu wa taala bi wax ne inna la nansuru rusulana wallazina amanu maahu. Ak lu ñuy tuuti tuuti jullit ñi, ak lu ñuy tuuti tuuti, borom bi subhanahu wa taala dinañu dimbali. Ak lu ñuy xoq gaay yi ñuy xoq xoqatal yëpp, borom bi subhanahu wa taala dinañu dimbali. Inna la nansuru rusulana wallazina amanu maahu. Lu mu yàgg yàgg yàgg, borom subhanahu wa taala dina dimbali jullit ñi. Te boo xoolee léegi, boo xoolee ay réew Europe wala li nga xamante ne ay Amérique, commencé nañ daanu, commencé nañ daan. Lépp lu ñu am ci jullit lañ ko sàccee, lépp lu ñu am ci jullit lañ ko sàccee. Même xam-xam bi nga xamante ne sax moom lañ yor sax, Andalus, Espagne, fa lañ jëlee seen yenn xam-xam yi, jël ko yóbbu ko. Li nga xamante ne soxla ñu gars yi, li nga xamante ne soxla ñu, ñu daal di koy suruxal ci biir géej gi, suruxal ci biir géej gi. Xam-xam yi bëri tamit da ngay gis ne jullit ñoo ko tàmbaloo, ñoo ko tàmbaloo. Ñoom Ibnu Sina, Xawaarizmi ak yeneen ak yeneen borom xam-xam ay si bëri jullit ñoo ko créé woon. Yaakaar naa mat bu ngeen di jàng, yaakaar naa Xawaarizmi moom na ngeen koy waxee ci français. Ñoom ñoo ko tàmbal. Ibnu Sina ci médecine, Ibnu Rushd. Dañoo ne nag ba dem ba changé nag tur yi nag, dañoo muus de, ñoom dañoo muus de. Su ko defee nag ñun jullit ñi su bëri xamuñ Ibnu Rushd, ay borom xam-xam yi mag lañu, ay philosophie yi mag lañu woon. Kon nañu jàpp ne yéefar yi lépp lu ñuy dépensé rek ci li nga xamante ne pour yàq l'islam, pour yàq li nga xamante ne mooy jullit ñi, pour yàq li nga xamante ne suñu jigéen ñi, yàq li nga xamante ne jeunesse li nga xamante ne mooy jullit ñi, loolu noonu pertange leen ñu jural. Parce que yunfiquna thumma takunu alayhim hasra thumma yughlabun. Borom bi subhanahu wa taala di wax ne wa yaquluna mata hadha al wa'd. Gis nga ñoom ñuy xaar bésu li nga xamante ne mooy bésu penc, bésu àllaaxira, ñuy laaj wa yaquluuna mata hadha al wa'd. Ak moo bëri ci alquran.
Yasalunaka ani saa wa yaquluna mata hadha al waad, kañ la bésu àllaaxira, kañ la ñuy dekk, in kuntum sadiqin, su fekkente ne ngeen wax dëgg. Ah, mu ne yéen yonent yi, su fekkente li nga xamante moom ngeen ñu wax ne bésu àllaaxira léegi mu ñëw, acca nañu borom bi subhanahu wa taala dekk. Mu ne maa yanzuruna illa sayhatan waxida, ah, wa hum yaxissimuun, wa hum yaxissimuun. Naktafi bi hada al qadr insha Allah. Ñu daal di yen fi insha Allah, beneen darsu bi ñëw ñu daal di eggal insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Lu jub ngeen xam ne ci borom bi subhanahu wa taala, lu dëng ngeen xam ne ci man la ak ci cheytaan.